Jaajëfal naa leen yéen ñi suivre Buzz TV. Nee naa leen li ma gën a neex ci gouvernement bi mooy seen liggéey, transparence bi ci am. Ku nekk la nga yoo ñu jox la ko, amul diw a xam diw, diw a xam diw, diwee jaar ci kaw diw pour mën a am li mu bëgg. Gouvernement bi lépp la ñu teg ci yoon. Yeneen xibaar yi ngeen di am mu nekk ay manipulation. Ku ci bëgg am information yu leer yu gouvernement bi di liggéey, abonneel ci chaîne bi te bul fàtte aime vidéo bi. Xam ngeen ne ñu ngi dégg ñu ne ceeb dafa wàññeeku, mais gouvernement bi seen objectif sax du loolu. Luy seen objectif mooy fexe ba ñuy bay ceeb ci Sénégal. Bu boobaa duñu waxati ceeb dafa yomb, mais dañ naan ceeb dafa bari ci dëkk bi. Te actuellement ni ñu ngi def ay démarches yu extraordinaire di jàppale ay kuréel, donte nag jàppale yi day doog a commencé. Ñoom tamit ñuy tàllal loxo di wax ne état bi nag gën a yokku jàppale yi pour liggéey bi gën a mun a accéléré wu, te état bi foofu la jëm ak ñoom. Nañ dem seetaani vidéo bi, c'est important.
Lu toll ci 1 milliard ak 149 millions mooy li nga xamante ni projet bu bees bii ñu duppee projet de résilience et de développement communautaire bu vallée du fleuve Sénégal génnee na ko, daal di koy jàppale ñetti région yi: Saint-Louis, Matam, Tambacounda. Fii nag ci Matam mën nañu jàpp ni ñi nga xam ñu yëngu ci wàllu mbay nee nañ alhamdulilah, ndax intrant agricole yu am solo lañ leen jox.
Jiw la ak ay engrais, jiw maïs, mboq mi ak oignon ak pastèque. Sànq bi ma koy wax, wax ma ko ci français, mais pastèque tamit moo ngi si, ñebbe pour def décrue moo ngi si, ak ceeb, surtout ceeb, parce que bu ñu discuter ak waa SAED ak waa DRD, DRD nee nañu programme état andi na yeneen jiw yi.
Boole nañu si après CRD bi indi fi ay benn don important, don boo xamante ne ay intrant agricole la ngir jàppale baykat yi nga xamante ne débordement ndox mi daf leen sonaloon. Indi nañu fi tamit ay matelas ak ay yeneen produits yoo xamante ne dañu ñëw di répondre ci appel bi nga xamante ne président de la République waxoon na ko ngir ñëpp ñëw jàpp ci.
Semence certifiée yi nag dina tax ren ñu mën a bay ci période bi ñu toll nii lu toll ci 358 hectares, waaye ñu jàpp ni 200 ya yëpp ci production riz lay jëm. Lii nag baykat yi nga xam ñoo nekk ci Matam di wax alhamdulilah, ndax bëri na ci ñu nga xam ne ren si seen bayum nawet jotuñu ci dara, lépp la ndox yi nangu.
Ñoom dinañ xool, parce que au delà de commune yi ñu fi jógee cité, comité commission régionale bi ñu ngi fi, am na liggéey ñoom bu ñu jot a def ba pare. Je pense que ñoom aussi dinañ xool au delà de communes ñu fi jógee cité, yeneen communes yoo xam ne war nañ ci mën a bénéficier, ñoom ñooy xool nañu def pour que ñooñu mën see bénéficier. Bu dul réponse bi aussi, lépp luy anticipation, maanaam si planification aussi, ñi ngi jëm a jël ay dispositions pour jéem a xoolaat documents yi, mais aussi yeneen infrastructure yoo xam ne war nañ ko mën a def pour que nit ñi mën a mu mën a dimbali nit ñi, que lu xewoon fi si inondation mu mën a xaw a wàññeeku. Loolu aussi projet bi na def tout pour jëm ko def.
Semence yi daal dinañ ci toftal nag ab matériel bu am solo ci wàllu arrosage li nga xamante ni mooy jardin yi ak tool yi. Lii di lu am solo, maire yi nga xamante ni ñoo nekk ci département Matam ak Kanel jébbal nañ leen ko ngir ñu yeggee ko askan wa.
ISRA bu Djibelor gis nañ fi ay jéego yu bëre bëre si wàllum mbéy mi, mel ni moissonneuse batteuse bi nga xamante ne si ay minutes yi néew mën na góob lu tolloo 2 hectare.
Soxlatoo nga góob, nga xaar, nga jël banta, nga dóor sa ceeb bi, bàcc ko bala nga yóbbu ko ci kër gi. Machine bi ngeen nekk di gis ni moom daal moom day góob, di bàcc, di beesale yëpp.
Machine bi nag waa ISRA ñu ngi koy am si lëkkaloo bu ñu def ak waa programme COPIA bu gouvernement bu Corée. Moom nag si ay parcelles yu ñu aménagé ba pare si lay gën a mën a liggéey.
Pour population mun ko jëfandikoo, dafa laaj aménagement parcelle, parce que soxlool suñu parcelles yu ndaw ndaw yi yoo xam ne moom su dee parcelles yi dañuy ndaw, machine bi du ci mun dara, du ci mun liggéey. Il faut nga am aménagement approprié te jëmbat bi nga koy jëmbat lu mu waree. Machine bi bu ñëwee pour góob boobu, góob bi moom day yomb.
Si parcelles yi fii la waa ISRA bu Djibelor di def seen production semence pré-base bu ceeb. Ren ji nag béy nañu lu tolloo 5 hectare pour ñu mun a satisfaire ñi nga xamante ne ñoom ñooy multiplicateur semence yi.
Ku bëgg béy dëgg, soo maîtriser wul jiw bi, maanaam munoo espérer am production bu baax. Maanaam loolu la ñu sant, dañuy lu ñu sas mooy produit leen semence pré-base moo koo xam ne moom boo ko joxee nit nag ko wóor ne moom semence bi ma nar a jot nii semence bu baax la, bu la nar a jox loo xam ne moom lu mucc ayib.
Si liggéeyam bu muy def si wàllum béy semence, ISRA bu Djibelor moom nag jot na dimbal projet ak tam partenaire financier yi, mel ni projet de développement de la chaîne de valeur riz. Partenaires yi nag ginnaaw bu ñu defee visite wone nañu seen kontante.
Gouvernement bi def na comme objectif ñu atteindre suñu souveraineté alimentaire, maanaam fexe ba li ñuy soxla ñun ñu koy béyee fii ci biir Sénégal, di koy transformer fii ci biir Sénégal. Gëm naa ne lu war a mën a nekk la. Jéego bu njëkk bi daanaka def nañ ci ay jéego yu am solo. Li des rek mooy fi ñu teg suñu tànk ñu gën koo baral. Gëm naa ne daal lu gën lu yomb la, lu mën nañ fa àgg te mu doon ngëneel ci Sénégal yëpp.
Ak jumtukaay yi bees yi ñuy jëfandikoo ci mbéy mi ak tam gis-gis bu leer bu autorité yi teg ko nag ci recherche yi, am nag autosuffisance alimentaire bu ceeb, loolu nag soreetul, ndaxte boo xoolee dëkk bi commencé na exporter semence yi ba ci yeneen dëkk yi.
2015, 2016 ba 2017, Sénégal da doon jéegaani jiw bitim réew, ndax li fi nekkoon ci jiw ceeb doyul woon. Il a fallu ñu liggéey ci ba at yii muy daaw ak daaw jéeg, hivernage bii ñu génn, dañoo jaay ceeb, jiw ceeb bitim réew. Donc ça veut dire que am na ay jéego yoo xamante ne def nañ ko ci wàll boobu.
Waaye tey jii ISRA bu Djibelor lu mu soxla moo di ñu jàppale ko mu am tapat bu baax pour mu mun a béy ci at bi yëpp.
Ni ki yeneen ni suba bi campagne bi tàmbale ba tey, suñu xëyee dañuy dem seen toolu ceeb yi. Mu mel ni ay weer a ngi ñu ngay liggéey bu am solo ci wàllu wi. Mu jot nag ñu def bilan, xayma, mu am ay hectares yu bare bare nga xamante ni ceeb bu baax lañ fa bay. Mu mel ni résultat yi bégloo na leen ba ñuy fecc.
Fa nga am xam-xam doogo yorum réew. Monsieur Dieng mooy yëngal Sénégal.
Ñu ngi file ci Ndoga Babacar, nekk benn gox bu nekk ci arrondissement bu Makacoulibantang fii ci Tambacounda. Jigéenu baykat yi nag ñu doole leen bu baax, lépp luy itinéraire technique ñu jàngal leen ko ba ñu mokkal ko. Li ni mel tax ba ñu am ay rendement yu am solo.
Benn benn la ñuy def nii, lañ koy def nii, ñu natta ba pare, ñu def benn pepp ceeb tuutu, ñu jàllaat, ñu dellu nattaat, ñu def benn tuutu, mu jàllaat ba tool bi daj. Waaye rendement bi ak bee bokkul. Bii moom buñ ci amoon tool bu mag daañ kontaan, maa xam ceeb bi rafet na, meññ na.
Feneen tam fu ñu dem ay yokkute am fa ci wàllu mbay bi mooy am dalaay ci commune bu Missirah file ci Tamba ba tey, rendement yi baax lool.
Am na njëriñ, am na solo. Xam ngeen ne am réew su bëggee teel boppam dundam, day fexe ba xool ñi nga xamante ne ñoo yëngatu ci domaine boobu, mu jàppale leen, waaye fexe tamit ba imposer ko ci biir dëkk. Man damay waxtaan ak ay commerçant, mais lu ñu may xamal mooy actuellement nii soble bi ni mu wàññeekoo sax dafa ëpp, pomme de terre ni mu wàññeekoo dafa ëpp. Mais lépp rek li ko waral mooy état bi dafa bëgg a imposer li nga xamante ne moo di sénégalais yi li ñuy bayee suñu biir réew, li ñuy soxla bitim réew mu nekk li ñu fay jëlee mu nekk lu mucc ayib, moo xam soble wala ceeb ak lu mu mënta doon, produit bu ci ñooñu mën a def ba ñu soxla ko, lu mu neex neex, ñun bu ñu jëlee suñuy milliards def ko suñu biir dëkk, dinañ am lu mel noonu. Te en plus dañuy créer ay emploi, parce que affaire bi lépp rek investir la. Bu fekkante ne jënd nga ay machines yu baax, fexe ba ñi nga xamante ne ñu ngi ciy liggéey nga permettre leen lépp lu ñu soxla, fexe ba ñu am ay salaires yu baax. Non, gëm naa ne waxatuma la Sénégal, mais Afrique yi, Afrique, pays africain yi ci boppam dañuy ñëw ci biir réew mi di fi jël li nga xamante ne moom moo di ceeb wala ay soble wala lu jëm ci côté boobu noonu. Donc te régime bii nii loolu dafa nekk loo xamante ne dafa bokk ci seen yitte. Ñaar yi, fexe ba bépp sénégalais dootul jàmbatati ndox ci Sénégal, waaye tamit fexe ba bépp sénégalais dootoo fi nekkati naan dund gi dafa cher. Te xam nañ pour dund gi wàññeeku, lenn rek nga mën a def mooy fexe ba teel sa bopp dund gi. Ndax boo wàññee li nga xamante ne moo di subvention yi, boo ko teggee, boo teggee taxes yi, tegg lépp, te fa muy jugee ñoom dañoo fixé seeni prix, yow mënoo ci dara, da ngay jënd rek wala ñu jaay ko sa morom, te boo jëndul doo mën a dund. Mais soo ko moomalee sa bopp, état bi mooy diriger, moo koy jox commerçant yi lépp, état bi moo koy gérer, te dërëm bi du génn gaal gi. Regardez système bi nga xamante ne gouvernement bi ñu ngi koy teg. Kon am na ñoo xamante ne buñ dul wane liggéeyu gouvernement bi, man incha Allah ak ñu mel ni man dinañ ko wane, Sénégalais yi di ko gis, ndax bés bu nekk gouvernement baa ngi def ay jéego. Donc nag ku ci bëgg am lu leer, foog nga abonné ci chaîne bi, ndax gouvernement bi un an rek la ñu fi defagul, te boo génnee laaj Sénégalais yi, seen yaakaar dafay gën a yokku, ndax gis nañ transparence bi nga xamante ne moo am ci seen régime. Parce que dafa nekk régime boo xamante ne ay nit ñoo jaay seen bakkan pour ñu falu. Kon du ñu nangu ña nga xamante ne ñoo doon xañ démb pour régime bi bañ a egsi, ñu leen di jox bopp, ñu ñuy manipuler. Déedéet, nañu dem xool li gouvernement bi di def. Boo leen amee loo leen ci war a corriger, ngeen corriger ko, waaye bu leen xool benn manipulation naan da ngeen di attardé wu ci moom.
Gars yi, n'oubliez pas de vous abonner, like la vidéo. Beneen vidéo incha Allah ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.